Sénégal war nañoo changer. Xam nga Yàlla lu mu namm mu am ak koo mën a doon. Su ma jëlee ci jëmb ji nga xam ne moo fi jóge tey, muy Ousmane Tanor Dieng, bépp jeune boo déggee daaj di nga ko ñee, ndax ku teel a liggéey la, teel a am ay responsabilité fii ci Sénégal, teel fee am ay ndomba tànk yu kawe. Am na jamono yoo xam ne ku waxul ak moom non doo dégg daal. Am na jamono yoo xam ne moom la ñuy wër, waaye tey suñu borom jeexal na ko tey, Yàlla ngoog. Am na yoo xam ne d'accord nañu ak ni mu doon doxale, am na yoo xam ne d'accorduñu ci, mais dafa am valeur yoo xam ne dafa nekkoon ci Sénégalais, mais léegi nekkatu ci. Ndax su ma gisee man dans le net, nit ki boo d'accordul ak li muy def, Yàlla moom ko, man nga ne Yàlla na ko Yàlla yërëm. Soo ko mënul nga téye sa làmmiñ, waaye di wax naan c'est un virus de moins ci doomu Sénégal bu day ni moom, te ay Sénégal di ko wax, loolu c'est honteux pour le Sénégal. Man xaw ma nit ñi léegi lan moo leen dal. Déggoo la ak moom, wala ni mu doxee neexu la, wala kee mu faral moom, yow ki nga xam ne moom nga faral moom farul ak moom, d'accord, parce que àdduna moo ni tëddee. Mais Yàlla jël na ko ne Yàlla na ko Yàlla yërëm, même bu dul dëgg sax ci yow, ginnaaw da nga koo contre, soo mënul nga noppi. Mais c'est un virus de moins, quel que soit X, Ousmane Tanor Dieng mérité wul loolu.